Astu xibaar yi dañ koy tàmbale ak tiis bi nga xamee ni nag moom ci waaxu Sénégal yi ak gune yi nga xamee ni ñoom ñoo fa faatu ginnaaw bi seen moteuru gaal explosé te nañu doon dem di wutali Espagne. Ñu ci ëpp nag jóge fële ca Ndar. Foofu nag tiis bu métti moom moo fa am ci famille victime yooyu lee. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Sëngamtal ginnaaw gaal gi nga xamante ni defoon na ay jeunes yoo xamante ni dañu waroon dem ci immigration clandestine daal di explosé fële ca Mbour. Foofee nag ba nga xamante ni xibaar bi yëg nañ ko, li ñu xamle mooy Ndar géej la mu ci ñàkk bokk na ci ay ndaw yoo xamante ni ndaw yu takku la woon. Fii nag dem nañ ci quartier bi di Pikine Bas Sénégal. Ablaye moom xale la boo xamante ni 38 at la amoon, mu ñàkk ci bakkanam. Yaayam nag di def ay témoignage ci moom.
Ñu wax man yëguma ko sax, ndax bu amoon ko saami dina toog si dëkk bi, ndax ko amul loo lekk def naa doo dem fay gaal. Wax dëgg Yàlla, sama xol ñor na torop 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 torop. Waaw, ñor na torop. Waaw, c'est xale yi dee duñu bëre fii si Pikine, duñu bëre presque. Nii ba muy dem man yëguma ko sax, waaye xam naa ni dafa sonn rek, ndax boo nekkee góor si kër nga gis ay facture nga war a faj fajoo, day metti. Waaw, day metti.
Ci kàddoom sax ñàkk na koo xamante ni dootul dellusiwaat, ndaxte Ablaye nekkoon na koo xamante ni ku farlu la, waaye li tax mu dem mooy dëkk bi na mu méttee.
Def na lu nekk. Fii la nekkoon di liggéey, amee ay réseau ak ay rakkam. Ñu fexe un jour ñu indi ko, indi fii ay gendarmerie, indi ay problème, tëj ko fi kaso. Ñu sonn ba bëgg a dee. Affaire bi man la gën a metti, ndax amuñu lu ñu jàpp, ndax mënoo nekk di xëy gis sa jabar, gis sa doom, bu ngeen xëyee doo añ doo reer, lu metti la.
Keneen koo xamante ni daje nañu ak moom, Ousmane Djibo, la mu xamle mooy fii ci koñ bi daan nañu ñàkk xale yoo xamante ni ñu takk lañu woon, ay xarit waaye tamit ay mag.
Ña samay xarit keuse fi mu toll nii ñoom laa ñàkk, man maa gëjoon ñàkk. Mënu ma sax wax. Billaahi wallaahi taala, mënu ma wax sax.
Quartier bii di Pikine Bas Sénégal sëngëmtal, ndaxte li ñu compté rek ci roq bile toll na ci 10 xale yoo xamante ni daan nañuy faatu. Kenn ci ñoom Ablaye, ñaari soxna la amoon, doomam bu mujj 2 ci ay weer la am.
Xam naa ni seral na sama xol, seral goo xam ni Yàlla rek moo ko xam ci barke Yonent bi. Loolu laa am lu ma doon wax, loolu laa am lu ma doon.
Njiitu réew mi réagir ci Twitter 24 heures ginnaaw bi njëye jooju amee. Macky Sall daal di naqarlu lu ne mel, di jaal askan wi. Moom Macky Sall nag nee na gouvernement bi dina jël bépp matuwaay ngir taxawu famille yooyu le. Association des journalistes en migration et sécurité ñoom tamit di naqarlu ñàkk action bi nga xamee ne gouvernement bi ma ngi koy amal ginnaaw détresse bi nga xamee ni jeunesse bi moom la ñuy dundoo ak ñàkkum liggéey bi nga xamee ni moom la ñu nekkee ci réew mi, ba tax ñuy songu géej gi ba di ci ñàkk seen bakkan. Ci loolu sax police bu Mbour ci samedi ci guddi gi rek jàpp na ay trafiquants de migrants, jàpp ci ñeent. Ñooñu nag ña nga woon ca quartier Sonatel bu Mbour di waajal tukki ngir dem Espagne. Fekk nañ fa ñaari moteur, benn réservoir essence, ay ustensiles cuisine, sac de voyage ak xaalis bu takku bu toll ci 1 million daanaka 500 000. Ñuy wax ci leneen, wax ci ubbiteeg classe gi fële ca Tiwaawan Pël. Askan wa fa nekk nag di fàttali njiitu réew mi la mu fa diggee woon muy lycée moderne. 4 at a ngi nii ba léegi ñoom daal gisuñu dara. Ab CM moo fa nekk te CM ba jamono ji ci melokaan bu doy waar la nekk. Ñu teewlu ci seen porte parole ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Yëpp moo ñu ko indil, parce que nekkul lycée mais CEM la mu ñu def en lycée. Et loolu noonu, à chaque fois problème yi day répété wu: problème manque de classe, problème table banc, problème prof. Léegi bu ci gën a fréquent sax mooy problème ndox, à chaque fois dafay ñëw. Donc élèves yi chaque année dañuy toog 3 mois duñ jàng. Comme il l'a dit, am nañ 29 classes pédagogiques mais 17 classes physiques yi nga xamante ni déwén c'est sûr que ni grève dina am. Donc ci loolu noonu ñaan ñu ko Yàlla. Moo tax lycée bi dafa nekk benn urgence bi nga xamante ni Tivaouane Peulh da ko soxla. Donc teewaay bi fii tey lu ko waral lenn rek la, maanaam laajte li nga xamante ni moo ñu moo ñun ñoo ko moom, parce que suñu président Macky Sall moo ñu ko mayoon en 2016. Waxaat que ni Tivaouane Peulh may naa leen lycée d'un coût de 800 millions, 400 millions pour construction ak 400 millions pour équipement. Donc ci loolu noonu, depuis ci 4 ans yooyu noonu gisuñu benn effort bi nga xamante ni peut-être suñu autorités yi def nañ ko. Léegi ci loolu noonu si le collectif yi juddu ni puisque 4 ans mi ngi nii amuñu dara li nga xamante ni wax nañu ko si lycée moderne bi, kon dans ce cas ñun ñooy taxaw jël les choses en main pour que ñu mën a xam exactement problème bi fan la nekkee.
Actualité internationale tàmbalee ko ca Guinée, Modou Fall ak Cellou Dalein Diallo di weddi résultat yi nga xamee ni moom la CENI publier, ba tamit di ñaax askan wi ñu génn ngir manifester.
Loolee la wax kon moom secrétaire général bu UFDG nga xamante ni rek moo ko Alpha Condé ci jongante élection présidentielle yi ñu génn, CENI génne résultat yi ne Alpha Condé kon moo jël raw gàddu gi. Moom ki nga xamante ni moo di Cellou Dalein Diallo nee na loolee du dëgg, amut, ba noppi woo ay ñoñom rek ni nañu wàcc ci tali bi ngir seen ndam loolee ñu am, ndax moom moo ko am, bu ko kenn foxati. Foofee ba tey jàpp leen ni ci coow la fa am, mission bu diplomatique boo xam te ni préventive ci wàllu français, maanaam ñu dem rek ngir dalal li nga xam te ni moo di tension yi foofee ca Conakry. Lañ fa namm rek moo di fexe kon bi nga xamante ni coow li ak ay doomu aadama ñu fa faat loole ñu far ko ba mu jeex. Seen yi nga xam te ni génnee na élection yi bani Alpha Condé daan na ci kon 100 boo jël 59 kon la am ci voix. Ñetti nit nag faatu nañ waat ca gannaaw affrontement yi ñu amal gaaw gi, yóbbu bilan bi ci 18 nit yoo xam te ni faatu nañ ci violence yi. Dañ ci ànd ak Thierno Fall.
Bu ni mel nag, li ko tax a jóg mooy jéem a dox jàmm foofee ca Guinée. Délégation boobu nag ñu ngi koy xaar foofee lu gën a yeex suba ci talaata ji foofee ca Conakry. Xibaar bu ni mel tukkee ci RFI nga xamee ni mi ngi xamle ni mission boobu nag danañ ca fekk njiital commission bu CEDEAO di Jean-Claude Kassi Brou ak Mohamed Ibn Chamba bokk ci Nations Unies, ak itam commissaire politique yu bokk ci Union africaine ku ci mel ne Sessouma Samat, ak bu CEDEAO kii di général Francis Béhanzin. Tànki dox jàmm yooyu nag ñi ngi ko war a amal ci diirub 2 fan ngir fexe rek ba juboo am foofee ca Guinée, nga xamee ni rek kii di principal opposant ba di Cellou Dalein Diallo, nga xamee ni rek moom seeni ba mi ngi ko jox lu toll ci 33 yu tegal tuuti ci baatu guinéen ya voté woon. Moom nag daa di wul nangu résultat wu élection yooyu nga xamee ni moom jàpp na ni moom moo ko gagné. Looloo tax sax ba partem bi di UFDG dana déposer ab recours ca cour constitutionnel ba nga xamee ni rek fas yéene na leen a jébbal copie procès verbaux yi nga xamee ni rek moom la yore. Waaye nag seen leader moom taxul xelam dal ci ni loola dana leen jural njariñ.
Thierno Fall, kon dañuy dem wax ci diggante coow France ak ki nga xam te ni moo di Turquie. Fu ñu jàpp rek ni France kon moom woo na ki nga xam te ni moo di ambassadeur am ba nekk ci Ankara, gannaaw nee na ay kaddu yi nga xamante ni rek kii di njiitu réew bu Turquie da ko yëkkati te loolee ñoom mënuñu ko nangu. Président français bi kon def loo xamante ni lu raar la. Dañ ci ànd ak Alxasan Ba.
Présidence bu France jàpp na ni kàddu yi nga xamante ni moom la njiitalu turc yëkkati lu ñu mënta nangu la, ndax dem na bay samp laaj ndagam moom Emmanuel Macron amul jafe-jafe ci wàllu xel, ndax ni nga xamante ni moom lay xoolee jullit yi. Wante itam ñàkk yónnee message ngir jaale moom président turc ginnaaw bi nga xamante ni faat nañu kii du Samuel Paty, mu di ay bés kepp ginnaaw bi ñu décapité moom jàngalekat bi, ki ko def di ab islamiste ca wetu Paris. France xaarut, dafa daal di wóolu am. Présidence bu France jàpp na ni kàddu yi nga xamante ni moom la njiitalu turc yëkkati lu ñu mënta nangu la, ndax dem na bay samp laaj ndagam moom Emmanuel Macron amul jafe-jafe ci wàllu xel, ndax ni nga xamante ni moom lay xoolee jullit yi. Wante itam ñàkk yónnee message ngir jaale moom président turc ginnaaw bi nga xamante ni faat nañu kii du Samuel Paty, mu di ay bés kepp ginnaaw bi ñu décapité moom jàngalekat bi, ki ko def di ab islamiste ca wetu Paris. France xaarut, dafa daal di wóolu ambassadeuram bi nekk ca Ankara. Mu nekk nag guléet ci wàllu taarix ci wàllu diggante réewub turc ak France. Mu di acte boo xamante ni ñi wër Emmanuel Macron jàpp nañ ne ab signal bu rëy la. Ñu ngi fàttaliku bi mujj Paris daal di óolu ambassadeur am ci wàllu consultation, mu nekk expression bi nga xam ne moom lañ ko jagleel. Mu ngi remonté ci février atub 2019. Li nu mel li ko waraloon moo di ñàkk ànd ci ndaje bi nga xamante ni nekk vice premier ministre bu Italie amaloon na ko ak ñii di gilets jaunes yi.
Alxasan Ba yokk ci rek ni ci diggante coow loolee nga xam te ni président Macron daa yëkkati woon ay kaddu yoo xam te ni jullit yi rafetlu wuñ ko lool. Daanaka dëkk yi nga xam te ni ñoo nekk ci Moyen-Orient, ñoom nag la ñu wax rek nee nañu Bu ñu jëndati mboolem produit ba bàyyeekoo France, ndaxte kon nga xam te ni mooy Emmanuel Macron dafa saxal dàkk ni li nga xam te ni moo di wàllu dessin yi ñuy dessin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ koy wéyal. Loolee nag kon dëkku jullit yi xaaj bi nekk ca Moyen-Orient topp ko lool. Ca France nag ñoom la ñu yëkkati, gouvernement bi nee na nañu bàyyi boycott bi nga xamante ni ab minorité du ñu néew ñoo ko woote, ba noppi nag sàkku ca ñoom nee na ci seen réew yi doomu France nga fa, nañu fexe rek ba ñu aar seen kaaraange. Ca Irak, ginnaaw kon feetub anniversaire gu njëkk ci wàllu révolution octobre, ay junni junni irakien ñoom daje nañu dibéer gi ñu génn rek kon ngir laaj la ñuy sàkk moo di ay yeesal ci wàllu politique bi, waaye itam ñu mën a yegg rek ci li nga xamante ni moo gën a suufee, ñu tuppee ko ay service de base. Ñoom nag daje nañu ca Bagdad, ca place bañ naan Tahrir, ba noppi ak boor bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee zone verte, xam ni fa la siège du parlement ba nekk ak bu gouvernement ba. Ca États-Unis ñu jeexal, candidat démocrate présidentiel bi di Joe Biden moom nag daal di nay joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di Donald Trump ni rek dafa daw daal di mbubboo li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Chef cabinet nag bu Maison Blanche kon moom nee na rek gouvernement bi jéemul sax lijjanti waxu Joe Biden yooyu lay. Fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi, Cheikh Tidiane Diaw.
Jërëjëf Modou Fall. Astou Mbène, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, di la jaajëfal, di jaajëfal Modou.